Trophée yi dëgg la, pour ñuy wane ni trophée yi lu wóor la, na waa làmb génn di ci woo waa CNG ñu njëkkee ci, parce que ñoom ñooy suñuy njiit, ñoom ñooy suñuy nguur. Nañu génn, mbër yi génn, promoteurs yi génn, arbitre yi génn, waa làmb yëpp génn, presse bi yëpp génn, parce que presse bu ci nekk tamit Lac de Guiers mos na la ji teraanga, ndax utiliser nga image am pour ñu fay la weer. Kon na ñëpp di wax ci moom lu baax, ñëpp jàppale ko, ñu jéem a ñaan Yàlla mu génn fële mu ne. Ci loolu lañ ne nii te loolu lañ taxawee nii.
Yaakaar naa ne loolu am na solo foofu Boucher génn am na solo trop, mais man point bi may ñëwaat rek mooy point bi ñu gën a war a mën a bàyyi xel. Semaine yii ñu génn def nañ ci benn vidéo boo xam ne nii vidéo bu am solo la, ba am na ay kilifa yoo xam ne nii tey jii seetaan nañ ko, am na ay moyens yu ñu développé génne ko ba mu tolloog 25 millions, jox nañ ko ñi nga xam ne tey jii ñooy waajuru Lac de Guiers numéro 2. Suñu papa Alaaji Bekaay Mbaye ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax yaakaar naa ne tey jii loolu bu amee tamit bi mu jógee ci ay loxo, ci ay loxoom la jaar ba Alaaji Bekaay Mbaye mi nga xam ne nii mooy suñu père Bekaay, xaalis boobu àgg na ci famille Lac de Guiers numéro 2 mi 25 millions. Mais 25 millions yooyu doyul. Dañoo bëgg képp koo xam ne ni autorité nga ci réew mi, dañoo bëgg képp koo xam ne nii kilifa nga ci réew mi, dañoo bëgg képp koo xam ne nii tey jii làmb mës na laa defal dara. Tey jii dafa am ay ñoo xam ne ni tey jii ay kilifa lañ ci réew mi, te ñun waa làmb kilifa yooyu fu ñu mësaan a tudd dañ leen di gis, te ñooñu ak Lac de Guiers numéro 2 yàgg nañoo séq ay teranga. Ñun woote wuñu ngir tey jii lenn loo xam ne ni tey jii dañoo ñëw pour bras de fer. Ay ndaw lañ yoo xam ne ni tey dañoo nekk ci réew mi, ñu am suñu frère bu tudd Lac de Guiers numéro 2, mu nekk foo xam ne ni tey jii guddi yi mu toll ndimbal rek la soxla, soxlawul moo def, soxlawul deful. Benn problème lañ am suñu diggante ak moom mooy ña Lac de Guiers séqal. Ñun balaa dara xew dinañ leen fay, duñ leen fay, dañ leen di jéggalu ci li am seen diggante ak Lac de Guiers numéro 2 ba pare. Ñu ñaan leen ñu Yàlla may leen xolu muñ. Ñu xam ne tamit tey jii kilifa yi nekk ci réew mi, képp ku am teranga boo mën a jàppale Lac de Guiers numéro 2, nga bañ koo def sax ñu médiatiser ko moo gën. Nga woo ku mel ni papa As Bekaay Mbaye, nga xam ne tey jii kilifa yi njëkk a woote ci loxoom la ñu jaar. Nga woo Alaaji Bekaay jaar ak moom ci suuf, mu woo ay waajuru Lac de Guiers numéro 2, ñu jaar fañ daan jaar. Ndax tey jii fu 25 millions dugg Boucher, bu fa leneen duggee Lac de Guiers numéro 2 la fa des dootu bareeti. Te loolu yéen tëwu leen, yéen kilifa yi.
Waa làmb rek.
Waa làmb rek loolu.
Waa làmb rek, bu kenn joxee 100 000, ku ci ne bu joxee 100 000 rek bor ba jeex. Waa làmb rek.
Waaw.
Kon nag forcé wuñ ci kenn, waxuñu ci kenn lenn.
Mais
Nit nag ndimbal na ca fekk loxoy borom, dëgg la, waaye nit mënta ne fa mu ne fële di jàppale boppam. Ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci biti ñoo koy jàppale, te dinañ ci wax ba mu sotti incha Allahu rabbi. Comme ni ko Fadam waxee rek, 25 millions yooyu Alaaji Bekaay Mbay jël na ko jox jébbal ko mbokki Lac de Guiers 2. Loolu ñu ngi ciy gërëm kilifa gi ko def te bugg ci feeñ, bugg ci ñu wax turam, te noonu ñu ko waxee noonu keneen ku ci jàppaat kenn du wax sa tur, kenn du la tudd, kenn du la wax lenn. Te boo ci bëggee jàpp mën nga cee jàpp. Alaaji Bekaay Mbay mi ngi fi, boo ko wooyee téléphone dina la fekk fi nga ne, loo koy jox nga jox ko mu jàppale ko Lac de Guiers 2. Parce que tamit ñi bu fekkee Lac de Guiers 2 ñi mu tooñ dëgg la, ñu ngi leen di jéggaluwaat bu baax a baax a baax, di leen ñaan ñu jéggal ko, di leen ñaan tamit ñu jéem a xool nuñ ko rafetalee ba Lac de Guiers jógee fële mu ne. Te xam naa ne Lac de Guiers 2 même bu bor bi matul ñu bàyyi ko, Lac de Guiers dawul, duggul fenn, demul dikkul, fii lay toog, ndax nit koo xam ne la àdduna bépp xam nañ ko, mënul daw dem fenn, mënul bàyyi làmb, te saa yu jëlee avance mën na leen a fay ba mu jeex. Kon nañu xool nu mu rafetee, ñu xool nu ñu ko jàppalee ba Lac de Guiers delluwaat ci ay mbokkam, parce que ginnaaw Yàlla ak yonent bi ay mbokkam moom la ñu yaakaar, ndax moom moo fay góor te moom mooy jàppale papaam boobu ba tey. Nañ ko ñaanal Yàlla mu génn, wax ji bañ a bari, polémique bi bañ a bari. Koo laaj mu naan la 60 millions di yuuxu def te kenn leeru ci kenn, kenn xamul Lac de Guiers 2 lu mu leen yoreel, kenn xamul ban problème la am ak ñoom, kenn xamul lenn boo ñu naan lii ak lii ak lii, kenn xamul lan lañ jotee.
Xam nga foofu sax
dañuy tâtonner rek. Nañ bàyyi yooyu, yàq doomu aadama baaxul.
Foofu dama fi wax benn point ngir Yàlla ak yeneen bi, bu doomu aadama amatee problème, bu ñu bëgg ay vie ci micro yii ba tax ñuy génn di tudd ay somu xaalis yoo xam ne ñun xamuñ ci dara. Nañu bàyyi di yàq gor ñi ak képp ku mënti doon. Li ngay dégg ci biti ak li am ci biir du benn. Am na loo xam ne ni tey jii diggante Lac de Guiers numéro 2 ak ña ko def, yoonu Lac de Guiers numéro 2 newu ci, mais mooy borom tur, te borom tur lu ko dugal dafay yomb. Lac de Guiers numéro 2 nag li mu gën a soxla guddi yi ñu toll mooy solution. Tey jii li Boucher wax dëgg la, am na lii ko dal nii bu daloon yeneen mbëri du puus du paas te fayuñ ko.
Am na yenn mbër yoo xam
Am na mbër yoo xam ne bu leen daloon du ñu puus te paas fayuñ ko. Waaye code de popularité yooyu mbëri am, Lac de Guiers amu ko.
Li Lac de Guiers am mooy ay rakkam, ay frère am ñu mel ni ñun ñu ngi taxaw di wax monde làmb ak kilifa yi nga xam ne Boucher mës nañoo siq ak waa làmb. Am na ñoo xam ne ni bëgg nañoo dimbale Lac de Guiers numéro 2, mais xamuñ fu ñuy jaar. Ak képp ku bëgg dimbale Lac de Guiers numéro 2, numéro Alaaji Bécaye Mbaye lu yomb la. As Bécaye Mbaye, Sénégal gépp xam nañ ko. Ñi njëkk ñëw muy kilifa gi nga xam ne moo dimbale Lac de Guiers numéro 2 25 millions, ci loxo Alaaji Bécaye Mbaye la jaar ci sur communication. Jaaraat leen foofu ngeen woo Alaaji Bécaye, la ngeen koy dimbalee muy doon guddi. Alaaji Bécaye jël ko yóbbu ko guddi, kenn bañ koo xam, ndax Lac de Guiers numéro 2 fii mu toll mooy fii mu toll mooy fi ndaw di gën a soxlaa ku ko soxla, mooy ki nga xam ne tey jii ndaw bu amee problème li muy gën a soxla mooy ku ñëw taxaw ko. Sénégalais ak képp ku mu mënti doon, ku mës a liggéey ci image Lac de Guiers numéro 2, ngay journaliste su làmb di people di ku mënti doon, jot na nga ñëw taxaw ko te ciy wax lu rafet. Boo ci mënta wax lu rafet, nga noppi ci tam maandu ci problème mu jàmbur. Mais gars yi tey jii bëri na li gën a aggravé affaire yi mooy te ay journalistes yoo xam ne nii génn nañ tudd benn somme boo xam ne nii loolu amul, te tey jii loolu da koo yóbbu ci benn niveau boo xam ne affaire bi àgg fa woon. Li ñuy wax te di ngeen ko gën a wax mooy Lac de Guiers numéro 2 fee mu nekk jombul kenn. Lac de Guiers numéro 2 fee mu toog na la jombul kenn. Waaye nag yaakaar naa ne nit la koo xam ne nii ci àddunaam mosuñoo digg Lac de Guiers numéro 2 ci benn problème, mosuñoo digg Lac de Guiers numéro 2 ci benn détail, mosuñoo digg Lac de Guiers numéro 2 moo dóor nit, moo dox nit lu ñaaw. Tey jii Yàlla moo ko nattu teg ko coono gii, lu ñu mën ay doomu aadama yi nga xam ne comme suñu borom moo leen bind ñoo mën a war a mën a taxawaat seedeel Lac de Guiers numéro 2 lan mooy jikkoom. Li ñuy gën a soxla, Boucher, am na ay kilifa yoo xam ne xam nga leen, Xam naa leen, te ñooñu jot na tey ñu woo leen ñu ñëw taxaw seen frère Lac de Guiers numéro 2.
Dëgg la. Dëgg la.
Te ñooñu ñu ngi ci réew mi, Boucher, te loolu bëgg naa nga ñëw ci.
Am nañu ci bëgg a dugg nii, mais duñ tudd seen tur, te incha Allahu rabbi xam naa ne fii ak fan yi néew dinañ ci jàpp bu dëgër a dëgër, te buñ ci jàppee li ciy des du bari incha Allah. Lii nag man maa ngi ciy gërëm personnellement Balla Gaye 2, ndax moom xel du doy. Bi ma ko woowee téléphone ne ko Lac de Guiers laa war a dem seeti mercredi, parce que man suba laa am ci moom audience pour dem seeti ko, daf ne ma man li ma gënuloon sax mooy nga génn communiqué ci. Te bi mu demee communiqué ci laa bàyyi xel ni war naa mën a def conférence de presse, ndax man lii conférence de presse mosuma ko def. Ci laa ci waxtaan ak Fadam, Fadam ñëw ñu woo Mass Dakar Live, Mass dugal ko seen groupe presse bi ba tey ngeen ñëw, maa leen ciy sant bu baax. Kon Balla Gaye 2 fi mu nekk ne la am na lu ko metti trop trop trop. Man leer na ma ne bu fi nekkoon conférence de presse bi moo koy def, ndax idéem la. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal wér, di ko wax àdduna nii rek la. Sa mbokk jullit, sa mbokku taalibe, sa mbokku sang bu amee problème da nga ciy taxaw di xool yan idée ngay def ba mu sotti. Lac de Guiers nit ku baax la. Lac de Guiers ba mu dëkkee Géejawaay ba tey kenn dégg ko ci dara, du xeex, du xuloo, amul ak problème kenn. Làmb ji da nga koy saaga, da nga koy wax lu ne. Lac de Guiers boo seetloo signature contrat am yëpp, ku muy signal yaa koy agressé, di ko wax lu nekk, di ko def lu nekk, te du bouger, du def dara, parce que bëggul yàq làmb. Léegi nag bu demee ku mel noonu buy defar làmb ba egg si fii tey, ndogal lii dal ko, warul woon yegg si fii. Tey waa làmb nañu génn jàppale Lac de Guiers 2, waa làmb nañu génn taxawu Lac de Guiers 2, waa làmb nañu génn soutenir Lac de Guiers 2, suñu kilifa yi nañu génn dooleel Lac de Guiers 2. Yoon nag kenn du xëccoog moom, yoon lu mu wax yoon la, dañ koy nangu far force fara force. Waaye ñu ngi ñaan procureur, juge, ñëpp ñu jàpp ci te Yàlla tax, ñu jéem a waxtaan ak ñi nga xam ne tey ñoom ñooy ñi Lac de Guiers joteel, ñu jéem a wàññi lépp, jéem a jàppale Lac de Guiers mu génn, parce que fee mu nekk ne le neew ñu waru faa dem, ndax ña fa ne gënu leen, ña fa ne gënu leen juddu, gënu leen dara, waaye Yàlla mooy dogal. Waaye man xam naa ne Lac de Guiers fee mu ne du place am, place am mooy si biti. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla taxawu ko, Yàlla dimbali ko. Man suba incha Allah laa ko war a seeti bu neexee Yàlla ak yonent bi, te bu ma demee incha Allah dinañu waxtaan bu baax a baax a baax. Lii moo waraloon sama toogaay tey fii.
Am na solo. Ñun ni ñuy tàggatoo rek, ñu ngi nuyu président écurie Waalo, mu ngi nii taxaw, mooy ki nga xam ne tey jii mooy président écurie, mu ngi nii taxaw suñu ginnaaw, nekk nit ku modeste.
Mën na ñëw.
Waaw, mën na ñëw, ngay ne nga ñëw sànni ci ñaari baat. Kaay nga sànni ci ñaari baat, nga xam ne tey jii gars yi mën la am. Waaw, li daal nee na loolu am na solo, mais daal li ñuy wax.